Salaam salaam. Démb Sonko tape sur la table, kenn du pro. Yenn DG yoo xam ne, yenn ministre yoo xam ne ci ay caaxaan képp la ñu nekk. Pro mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Merci beaucoup ba pro bi mu xamee li ko dal, ba mu xamee ne am na si ñoo xam ne ci ay tappale képp ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci ngisal képp, bind fii, ah, toog ci plateau bi, te ku ci toog ci plateau waxo pay rek nga bëgg koo may réew mi. On se connaît très bien, on se connaît entre nous, on se connaît. Ñun ñu yàggat xamante, ñun xamante nañ. Liggéey leen, liggéey leen, non échec. Gis nga fas lu mu daw daw nga ne ko ali at ak xaaj, at ak xaaj. Liggéey leen, liggéey leen, ngeen dimbale pro, liggéey leen, ngeen dimbale Diomaye. Mais far koror bi ak photo yu beeg dugale publier bi dafa doy te bëri na.
Salaamaaleykum sama gars yi. Dégg naa démb conseil ministre bi tàng na lool, mais xeeb naa loolu. Yàlla xam na ne xeeb nañ loolu. Premier ministre, li nga diggee dafa rëy te li nga daj dafa metti, yow ak ndawi réew mi. Ministre bu nekk di ko foy wala DG, loolu sanction lañ ciy xaar. Xaaruñu ci ay effectif, xaaruñu ci dara, parce que yooyu def nga ko defati ko. Kon fi mu toll ni sanction la ñuy xaar ci mbir yi. Guy Marius Sagna wax na ko bërki démb ci Mbaba Giraasi, pasar pasare alalu réew mi. Yaa ngi dégg tey Sëñ Saliou Gueye di wax Toussaint Manga, marché gere gere, demaguñ fenn, fàtteeguñ sax metti diñ doon dund. Ngay gis ay dembo jaar fale di pasar pasare alal réew mi, di politique. Parce que man fii dëkk bi maa ngi dégg ci yenn dëkk àll yi sax ñu fi ay financement yu ñu leen dig de, nit ñi di bindu. Fi mu toll nii maa ngi ciy defee ay gëstu nag. Ngay gis fee ma Buuba Jaañ, sëñ bi, liggéey biñ ko jox, rigueur ba ca war nekk defu ci Assemblée nationale. Ngay di gis El Malick ñuy profito di pasar pasare alalu réew mi. Sëñ bi, li fi newoon tey bëgg a jël réew mi yore ko réseaux sociaux yi, buñ defee benn réseau yi fulal leen ko ba 100. Loolu résultat yi mi ngi ci kanam de. Ñun de mbir mi xaaruñu ci Sonko pour mu xam nañ luy yoon ak lu dul yoon, te loolu mooñ ci dugal te mooñ ci bàyyi. Sonko ba ñuy njëkk a jóg di ko défendre ci commencement ba ni dañ ñu doon attaqué, yàgg na ñëpp fekk suñu ci lii ñuy dëgg moom. Ku ci nekk yàgg-yàgg nit ñi dina la ci fekk si. Loolu la ñu xam, ndax tout le temps léeg-léeg bu ñu waxee bu Sonko génnee ngeen ñëw rancé wu. Moo tax comprendre nañu, mais li ñu bëgg ci Sénégal lu ñu xam la, te ku ci newul ñu ngi ci sa kaw. Loolu moom na leer.
Mais quand les gens parlaient, vous leur disiez que c'était des frustrés. Et maintenant, à Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, c'est un frustré alors. Kon Ousmane Sonko dafa frustré wu, moo tax mu génn muy kaas, moo tax muy wax ci li nga xamante ni lu bëri yenn ministres yi wala yenn DG yi. Pourtant lii la patriotes yi, yenn yu patriotes yu bëri doon wax, ah, ngeen leen di traité de frustré, alors que mieux vaut être un frustré que d'être fanatique, parce que li gën a bon ci àdduna mooy fanatisme, parce que fanatisme boobu noonu doo gis mukk lu négatif, yow lu positif rek ngay bëgg di gis. Te Ousmane Sonko jàngaluñu loolu, Ousmane Sonko toppewuñu ko loolu. Ñun faawuñu Ousmane Sonko, ñun dañu ànd ak moom ci dëgg gi mu ñu woo, ci jub, jubal, jubbante la ñu woo. Ñu ànd ak moom ci loolu, dagg suñu lépp ànd ak moom ci loolu, tey ba ñu jot ci li ñu jot ci nguur. Mais est-ce que dañu war a continuer am beneen posture bu wuute ak bi ñu doon opposé wu ak li ñu doon kaas ak di ko wax jëmale ci Macky Sall? Non, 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 ça ne doit pas être le cas. Arrêtez d'être fanatique et dire la vérité aux ministres et aux DG. Ku ci def loo warul def, nañu taxaw ñu duut ci baaraam wax lii dëgg, parce que noonu la ñu mën a accompagner le gouvernement. Pastef mooy opposé wu Pastef, c'est ça la réalité. Mais fanatisme boo leen ko moytuwul mooy dugal Pastef ci biir kàmb gi. Lu ñu yàq rek ci réew, fanatisme moom moo ko yàq. Nañu taxaw am ay posture nit yu dëggu, nañu am ay posture di gis li nga xamante ni baax na ñu wax ko, li bon ñu taxaw dénoncé ko. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy gis lu bon sax taxaw bëgg koo rakise, ñab-ñabal, xam nga, bëgg koo rafetal. Loolu jikkoy naafeq la, baaxul. Arrêtez ça, arrêtez ça.
Salaamaaleykum, salaam, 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 sama mbokki patriotes yi, ziar naa leen. Gëj a gisee gars yi nag moom, xam naa ne actualité guerre bi moo leen jàpp. Ñu ñëw ak yéen ci benn vidéo bu gàtt.
Ci sortie Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko li démb bi, may wax ne xëy na sortie bi def na ko, waaye man su ma doon moom, sortie boobu duma ko def. Ousmane Sonko nag, ku ko xam-xam ko ci transparence, ku ko xam-xam ko ci communication. Waaye ñun ñi muy waxal, dañ leen a jox lépp, fal leen, falaat leen, ne leen doxal leen réew mi. Dafa waroon a gëmm dóor, mais comme moom bëgg na ñun ñu xam li muy def, moo tax mu def communication boobu. Am na ci nag ñoo xam ne ñii jàppee nañ ko neneen, waaye dafa def waru garam. Waaye day bu doon ne ci ñu ci mel ne man lañ, duñu ko def. Ba ma askan wi dajalee lépp jox ma, ma téye kook samay loxo, gëm naa ne lépp lu mu ci def dina neex askan wi. Président Ousmane Sonko nit la nag, dana juum, waaye guddi yii ñu toll, Yàlla teg na ko loxo, teg boo xam ne bii pour mu juum ci ay choix lu jafe la. Kon dafa waroon a ñi nga xam ne nekkuluñ fi askan wi, mu ne leen fi teggit, tegee leen, doxal doxam. Ngay DG, ngay ministre, nous devons être irréprochables. Ka ngay DG wala ngay ministre, boo defee lu jaarul yoon, dañ laa war a teggi, tegal leen nële ne tege, dox suñu dox. Président Ousmane Sonko, loolu rek laa koy ñaan. Xaw ma dana dégg sama vidéo bi, xaw ma du ko dégg. Liñ la war a jox, jox nañ la ko ba pare. Liñ la war a defal, defal nañ la ko. Soxla nga majorité, jox nañ la ko, yaay doxal. Boo ñu soxla waatee ci def ci réew mi, danañ la fekk si, ndax xam nañ ne dooñu nax, xam nañ ne sa bopp taxul la fee toog. Waaye ci sa biir dafa am ñoo xam ne ñii seen bopp la fi tax a toog, seen bopp leen fi tax a toog. Kon ñooñu tey, loo jëfee ci ñoom, ñun ñiy woote rupture xeet nañ ko. Feu vert nga am, carte blanche nga am, loo doxal nangu nañ ko, loo def xam nañ ne ci lu baax ci réew mi la. Kon jarul sax aviser. Ku liggéey, tegal ci sa wet mu continuer. Ku liggéeyul, nañu abal. Un point, un tiré, c'est aussi simple que ça. Jaa ngeen jëf gars yi, mucc xewal.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Démb nag, conseil des ministres dafa am ay points yu am solo yoo xamante ni nii donc xëy na def nañ ko fa, mais ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Ñu gis ne dañ fa adopté ay projet de loi yoo xamante ni nii dafa soxal Sénégalais yi, moo xam ñi nekk ci réew mi wala bitim réew, rawatina nag Sénégalais yi nga xamante ni nii dañu nekk ci réew yooyu nga xamante ni nii convention yi dafa dox digganteem ak Sénégal. Mais avant loolu, je pense que ñu bëri li ñu gën a partagé par rapport ak premier ministre bi nga xam ne jël na kàddu, wax fa ay wax yu am solo par rapport ak administration bu Sénégal ni muy doxee, souvent yeexaayu liggéey bi, parfois manque li nga xam ne moom mooy la transparence. Aussi parfois ñu gis ne dafa am ay nit yoo xamante ne nii dañ leen di fal, mais amuñu assez matière pour représenter l'État, maanaam pour taxawal état bu Sénégal ngir Sénégalais yi mën a gis seen bopp ci administration bi. Mais nag ñu bëree bëri, souvent dama gis ñu def ci ay vidéo, mais parfois dañuy mel ni lu xaw a jël yëf yi donc di ko yóbbu benn côté, alors que premier ministre buy wax administration bi, administration nag bu ñu ko waxee donc dafa yaatu, yemul ci DC yi, yemul ci ministres yi, mais képp koo xam ne da nga boot ci ñoom, ñoom ñëpp dañ leen di boole ci li nga xam ne moom mooy administration bu Sénégal. Kon je pense que lu yaatoo yaatu la, ñu moytu rek donc di ko personnaliser, parce que nag premier ministre, c'est normal, parce que il faut ñu xam ne projet PASTEF, boo gisee ñu bëri di ci wax, parce que dafa am lu ñu daj pour accéder fii. Dafa am ay nit yoo xamante ne nii dañu ñàkk seen bakkan, am nit yoo xam ne dañu joxe seen deret, am ñoo xam ne dañu joxe seen liberté, am na ñoo xamante ne nii dañu joxe seen avenir ba tey amatuñu avenir ci Sénégal. Pour lan? Pour projet bi mën a aboutir. Kon je pense que loolu c'est normal, moom mi nga xam ne moo ko doon incarné, bu gisee dara mu taxaw mu dénoncer ko en tant que le premier ministre. Kon loolu aussi dafay wane ne opposition bi nga xam ne mi ngi fii Sénégal donc dañu faible, parce que yii ñoom ñoo ko waroon di ko dénoncer. Mais malheureusement, si lan la ñuy wax? Affaire débat de personnel, affaire Ousmane Sonko, ni muy solo, ni muy waxee, parce que taluñu dara.
Xamuñu sax ba xam gars yi ñu ngi liggéey wala liggéeyuñ. Te loolu nag, c'est parce que donc lu doy waar la sim réew bu fekkee ne opposition bi mënuñu xam lan mooy faayu état bi, lan moo doxul ngir ñu mën ko dénoncer. Donc démb dañ fa adopté ay projet de loi yoo xamante ni nii bi si njëkk moom mooy projet de loi bi nga xamante ni nii moom mooy may le président de la République mu ratifier convention bi nga xamante ni dafa dox ci diggante gouvernement bu Sénégal ak gouvernement bu état des Émirats arabes unis, nga xam dafa dox seen diggante. Lan la? Mooy lu jëm ci en matière d'extradition, lépp lu jëm ci convention entre aide judiciaire ak yu demee noonu, ak lu jëm ci wàllum transfèrement des personnes condamnées. Maanaam tey Sénégal bu fekkee ne dafa am benn doomu réewam boo xamante ni nii dafa nekk Émirats arabes unis te justice su Sénégal soxla ko te ñu bëgg a jot ci moom, tey convention yooyu noonu dina may Sénégal mu jokkalante digganteem ak état bi ngir bu ñu gisee kooku ñu mën ko teg loxo, après mën ko extrader, jële ko foofu, indi ko ci biir réew mi. La même chose que ki nga xamante doomu Émirats arabes unis la, nekk fii Sénégal te justice su réewam soxla ko, wala soit ñi nga xamante ni dañu nekk ay doomu Sénégal nekk ci Émirats arabes unis te ñu jàpp leen, justice su dëkk boobu condamné leen, moo maa xam ñu def fa benn délit, ñu jàpp leen, tëj leen foofu noonu ci seen prison yi. Tey kooku bu ko neexee mu def demande de transfèrement, jaar ci ay procédure, ñu jëlee ko foofu, indi ko ci li nga xam ne moom mooy prison yi Sénégal ngir mu mën fi tëdd li desoon ci ay penam. Kon je pense que loolu am na solo te yaakaar naa dégg ngeen ko bu baax a baax a baax, parce que dafa nekk lu am solo. Bu ñu nee nag convention entre aide judiciaire en matière pénale, dafa nekk loo xam ne Sénégal daf ko signé ak réew yu bëri, parce que bu yàggul dégg ngeen ne signé nañ ko ak France. Te ma leen fàttali ne convention bii nii nga xam ne moom lañ bëgg président ratifié ko, ñu ngi ko signé woon 14 octobre 2021. Maanaam président daf ko fekk, mais xëy na projet de loi bi am na ay manquement, moo tax mu ñëw pour jëm ko ratifier, xool li nga xamante ni nii xëy na ay njuumte la, li nga xamante ni nii dese na mat wala lu ñu ci waroon a boole te boolewuñ ko si. Bu ko defee ñu mën ko tëgg ba mu jaar yoon, nga xam ne ñaar réew yi ñoom ñoo koy seex. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni nii lu ama am solo la si diggante ay réew, ngir seen justice yi, seen yoonu réew yi mën a jokkalante ba nga xamante ni nii doomu réew mi bu nekkee fële dafay sentir boppam fële, doomu réew fële aussi bu nekkee fii dafay sentir boppam, te dinañ xam ban taxawaay la war a am, parce que xam na ne bu defee lu dul yoon, donc à tout moment mën nañ ko transférer, yóbbu ko dëkkam, ñu àtte ko foofu noonu. Kon loolu dafa am solo. Mais aussi projet de loi maanaam bi nga xamante ni nii maanaam projet de décret la boo xam ne moom mooy jëm si wàllu création ak fixe li nga xam ne moom mooy les règles d'organisation et de fonctionnement du Centre national de coordination du mécanisme. Je pense que centre boobu noonu lancé woon nañ ko bu yàgg, yéen ñëpp déggoon ngeen ko, parce que centre boobu noonu lan mooy liggéeyam? Mooy lépp loo xam ne dafa jëm si wàllu ay artu ay maanaam ay alerte yoo xamante ni nii dafa jëm si suñu sécurité nationale. Nga xam ne commission bi dafay nekk loo xamante ni nii dafay veiller si lépp loo xamante ni nii mën na laal si kaaraange biir dëkk bi, ngir aar ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi réew mi, mais aussi mën a aar réew mi si parfois yenn phénomène de sécurité yi nga xamante ni nii souvent dafay dal yenn dëkk yi. Mais aussi le projet de loi bi nga xam ne moom mooy loi de finances rectificative bu 2025 aussi, jàppaleen ne président profité na mu adopté ko. Je pense que après procédure yi si topp ak war a dem Assemblée nationale ak député yi voté kook yooyu yëpp, après moom moo si topp. Kon dafa nekk conseil des ministres boo xamante ni nii xëy na ñu bëri gisuma ñu wax par rapport ak convention yi nii, mais dafa nekk ay convention yu am solo yoo xam ne avenir u Sénégal la. Te bépp Sénégalais bu nekk bitim réew, maanaam nga nekk ci li nga xam ne moom mooy réewum Émirats arabes unis, war nga ko xam, nga xam ne kat sa réew am na ay convention yoo xam ne signé woon nañ ko ci diggante sa réew ak réew mi nga nekk en 2021, te tey Sénégal jug na ngir ratifier li nga xam ne moom mooy convention yooyu, ngir nga mën a xam fi ngay taxaw, mais aussi nga mën a xam lan mooy say droit ak fan nga mën a yem ci boo nekkee ci réewum jàmbur.